Ñi internet waa Dak Médina, tey dañu ñëwaat seen émission làmb ji. Ñu war a toj ci diggante ki nga xam ni moom mooy Franc ak Ama Baldé. Làmb ji la 16 bi fi amoon te Alburax tëgg ko, mu nekk làmb ju réussir nag, làmb ju fees, làmb ju ñëpp kontaan vraiment. Franc daan avec la manière. Damay jox Moussa rek mu nuyoo. Dañu amaale ay tiis tamit yu fi am, muy sëñ Moustapha Saliou, muy doomu Serigne Saliou Mbacké ak Elimane Ndour bi nga xam ni moom mooy papa Youssou Ndour. Ñi ngi koy jaale Youssou Ndour, di ko jaale Moussa le maire Bamba Fall, di ko jaale waa Médina yëpp. Sëñ Moustapha Saliou tamit ñi ngi koy jaale communauté Mouride bi yëpp, di ko jaale sëñ Mountakha Moussa.
Di nuyu bépp mbokku internetu Dak Médina, amaat un grand plaisir au lendemain wu victoire Franc ci ginnaaw Ama Baldé. Également tamit moo am ay yeneen information yu fi retombé, ñëw war a def analyse ci làmb ji, war a def analyse tamit yeneen décision yi nga xam ne tamit autorités yi jël na ko par rapport ak tamit yi nga xam ne xewoon na ci làmb ji. Mais balaa boobu rek tamit ñi nga naan nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, ay tiis dal ñu ba si njëkk tamit suñu kilifa, suñu wasila, Serigne Moustapha Saliou Mbacké Ibnu Serigne Saliou Mbacké, moom tamit Yàlla jële ko fi. Mu doon liggéey tamit ci yoonu murit, liggéey bu am solo, toppoon ci ginnaaw magam ja tamit Serigne Cheikh Saliou Mbacké, moom it mu wàññi ko fi. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla tiis teg yërmande ci kawam, àllaaxira doon noflaayam. Ginnaaw bi ñu ci jógee tamit, bu bërki démb ñun Médina ñoo am benn tiis bu rëy, muy góor gi Elimane Ndour, di papa l'icône de la musique sénégalaise Youssou Ndour, doon bëggee Médina, dëkkoon Médina, Médina nekkoon référence am, malgré que góor gi Xombol la jóge. Ñu koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana, àllaaxira doon noflaayam. Di ko jaale Youssou Ndour, di ko jaale famille Ndour, di ko jaale Sénégal yëpp, particulièrement tam ñu koy jaale monsieur le maire Bamba Fall. Dem gis nañ wax ju rëy, seede bu rëy ba ca Youssou Ndour wax diggante monsieur le maire Bamba Fall ak góor gi Elimane Ndour, naan Youssou Ndour moom moo leen jur ci deret, góor gi Elimane Ndour moo jur ñoom Youssou Ndour, ñoom Buuba ci deret, waaye nag Bamba Fall doomam spirituel la woon. Waaw, mu nekkoon chef de quartier bi foofu également, doon fa liggéey liggéey bu am solo. Di ko ñaanal Yàlla na suufu Xombol oyof si kawam.
Moussa Amine, dañuy dem ci làmb ji, Franc Ama Baldé. Gis nañ Franc mu déparé fi nga xam ni moom mooy Parcelle, waa Parcelle yëpp génn ba heure bi ñu ko waxoon 16 heures sax mu am retard une heure de temps. Ñu gis Ama Baldé tamit Pikine ni mu ko toppee, mbooloo mi ko topp. Moussa, nan ngay analyser ñaari génn mbër yooyu?
Mbacke, comme ni ma la ko waxoon rek bi ñuy waajal làmb ji, combat bi dafa jaayan boppam face à face rek, jaayan na ko ñaari face à face yoo xam ne rek chaque fois na mu neexe, na mu mujjee rek parfois neexul, mais doon na jaay na làmb ji. Man keroog bi Ama bi Franc di génn, mi ngi ma fekk Géejawaay, mais la génn Géejawaay rek tamit pour xaar ko rek bul xam na mu toll. Vraiment Ama tamit génn Pikine tamit bul xam nu mu toll. Vraiment mu nekkoon daal combat bu neex, combat bu génne culture sénégalaise. Vraiment dama ne combat boobu sax mu jigee xajatul woon arène nationale. Waaw, Yàlla nag def mi may ndam, may Franc ndam ci jël bu set wi ci bu amul werante, comme ni ko Franc defee tamit également tamit à moins de 2 minutes, waaw.
Moussa, bala ñuy ñëw ci làmb ji, dañuy ñëw ci stade bi ni mu taaroo. Gis nañ Alburax tamit, mention spéciale à Alburax, làmb ji taaru na. Gis nañ Sidi Diop tamit mu def show bu neex. Gis mbër yi ñoom Liss Ndiago tamit ñu fecc fa, bàkku fa. Ñu gis bàkku Ama Baldé ni mu riiralee arène nationale.
Parce que tam nee nañ làmb sénégalaise yemul rek ci bëree rek, bil de culture bi day li ci am solo, le décor qui fait la différence, mystique bi, yooyu yëpp da ciy am solo. Te keroog tey keroog loolu moo fa génn. Dommage que nag bon, peut-être que bon, am na ñoo xam ni jënd nañ seen ticket jën te dugguñu. Waaw, xanaa peut-être que prochainement promoteur bi tamit mu xool jauge bi, jauge stade bi par rapport ak ticket yi muy jaay.
Moussa, dañuy ñëw ci làmb ji dëgg, ñu dem ci droit au but bi. Gis nañ làmb ji yàggul, lan moo ko waral?
Waaw, mais comme ni mu ko waxee woon, ah, parce que tamit Benn song la mu jeex tàkk, ah, parce que man jàpp naa ni Franc fu mu songee, fu mu jàppee dafay daan, parce que soo xoolee Franc ni nga ko waxee, assise am dafa am solo, assise am dafa am solo.
Benn song la. Ba ñu
Ba ñu leytoo, parce que dama seen Ama da ko dem jéem a profité, Ama da ko dem jéem a profité, mais soo xoolee réplique gu Franc, fat fat, ñaari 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 gauche droite.
Ama moo njëkk a dóor.
Te Ama moo njëkk a dóor Pour doon ibbi xeex. Mais nag fa muy ibbi xeex, Franc da ko wuy si xeex bi rek, après dawal bëre.
Daw mu daw xeex.
Soo xoolee si la ko faxat, si la ko ramassé ba daan ko. Vraiment man tam ma gis ñaar ñoo xam tamit Ama, soo xoolee tamit force bi muy indi, soo xamee tam état de forme, da nga xam ne kii prêt na làmb ji. Franc, soo xoolee assise am tamit, da nga xam ne kii tamit pare na làmb bi.
Mais làmb ji dafa yomb trop ci Franc.
Ah, Modou de waxoon na ko, neewoon na làmb ji moom mooy gën a yomb ci Franc, parce que Franc nag, bu ñu fàtte ni il est sorti de nulle part te kenn foogewuñ ko woon, mais il a fait ses armes dans l'arène, ci lutte simple ba ñu koy soog a gis. Parce que problème kan man mii, bon, il y a 2 ans, 3 ans, doon moon mise si Franc ba mu ñëw fii fekk si la cour des grands. Mais nag 14e combat, 14e victoire, muy kun war a bàyyi xel. Je vois un Yékini dans l'avenir, waaw, parce que couronne bi gis naa ni Franc su ko téye du ko bàyyi kenn.
Du ko bàyyi. Waaw, kon Moussa, couronne bi bu ko Franc du tey du ko bàyyi kenn. Def naa waxu Modou Lo bi mi ngi bëgg a ñëw. Parce que Modou dañu ko damay bëree ba bàyyi jox la couronne bi dem. Franc nekk koo xam tamit dafa toj mbappat yi, toj li nga xam ne mooy drapeau chef de l'état yi, dem CEDEAO. Franc daal def naa ni kenn waratu ko bañ. Dama lay laaj ëllëgu Ama Baldé lan la, Moussa?
Waaw, mais Ama day Ama soo xoolee dafa toog, soo xoolee près de 7 ans Ama ne réussit plus.
Après défaite bi.
Dafa toog 5 ans bëriwul, ñëw daan Modou Lo, ñëw Modou Lo daan ko. Ah, après ñu jox ko Gris Bordeaux, mu am ci une victoire sans briller. Tey fii nag bokk benn moroomam koo xam ne ñoom ñoo bokk génération, muy Franc. Franc daan ko avec la manière. Xam nga kon boobu peut-être que moom am na lu ko, soo xoolee am na instant bi ni ay moroomam ñu ko romb, te instant bi mu war a waaxuwaat pour mun a fekki leen.
Man jàngat bi li ma jàngat, am Ama pareegul.
Ah
Moussa, Ama pareegul man ni ma ko gisee.
non, pour Ama paregul, mais dafa bokk ci làmb ji.
Non, kenn mënu ko cee génne.
Ama paregul, mais dafa bokk ci làmb ji. Il faut que tamit nag mu revoiraat sa manière, parce que depuis 7 ans mënoo dégg gloire. Est-ce que du ci entourage bi? Est-ce que tamit les conditions de repos mi ngi ci? Il faut que tamit mu defaat beneen refonte, lu naan changement de paradigme, li tubaab naan changement de paradigme total, parce que 7 ans yoo xam ni yow sa benn victoire nga ci am, te victoire boo xam ni tamit c'est décision arbitrale la, décision arbitrale. Kon Ama il faut mu jéem a defarwaat, li naan reculer pour mieux sauter. Te tey xale yu ndaw itam ñu ngi ko ciy fekk si, te loolu mooy dafa am solo. Xale yu ndaw yi ñu ngi koy fekk, xale yu ndaw yi danoo am doole, xale yu ndaw yi danoo pare, danoo entraînement, te am Ama Baldé rek c'est un défi.
Kon dañ koy ñaaxal rek mu gën a entraîner, xam ni làmb ji da ko soxla. Ama bu feccee mu neex, bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Kon Ama lan mooy problème am? Ama dañ ko doon gis mu am làmb, ñëw entraîner, ñëw jàpp daan. Mais ñu gis combat bi mu am ay polémique, ay jàppale wuñ ma, ay defulu ma lii. Gis nañ ay Cissé bi nga xam ni moom moo yor Eumeu Sène, nee na Eumeu Sène woo na ko plusieurs fois, ñëwul pour ñu def ay contact, pour ñu entraîner tamit.
Parce que problème am na yoo xam moom doo ci dugg quoi, doo ci nekk di ci dugg wala seen biir. Man loolu laa jàpp quoi, parce que c'est eux dans eux. Bon, xam nga da nga leen di bàyyi parfois ñoom ñu gérer seeni problème à l'interne. Mais lu ci lu ñu gis dans la forme, gis nañ ni mbëru Pikine, mbëru Guédiawaye, ñëpp ñëw nañ si jàppale ko ci face à face ba. Gis nañ fa face à face, face to face bi, tripartite bi, gis nañ ci Balla Gaye, gis nañ ci Eumeu Sène côte à côte sax, mu am mu xaw a indi sax benn relation entre.
Mais jàppale boobu tamit est-ce que la yamul ci ay wax rek?
Waaw, ah bon, en tout cas bon, peut-être nag man daal jàppale gi yow yaa war a nekk en première ligne de mire. Loolu laa toog, parce que man su may dem du ma yaakaar ci kenn wala kii su ma jàppalewul nag après du mën a arriver. En tout cas Ama na toog defaruwaat, reculer pour mieux sauter, parce que tamit il n'a plus droit à l'erreur. Li nekk ci ginnaawam dafa bari, Pikine di yaakaar ci moom dafa bari, et puis tamit staffam ñuy wax dafa bari, communication bi dafa xaw a doy waar, ku nekk génn pour Ama.
Ak mënuñoo wax.
Te mënuñoo wax, chaque fois ay erreur rek la ñuy wax. Il faut que tamit ñu tenir compte ci aspect yooyu yëpp.
Moussa, fi nga daanale rek dañuy dem ci ki nga xam ne moom mooy Franc. Victoire am bi mu daan Ama Baldé avec la manière. Ama woo ko ci xeex, mu xeex ak moom, duma ko daan ko ci jël bu gaaw loo xam ne matul 2 minutes. Ëllëgu Franc fan la war a dem, Moussa?
Ah mais Franc, Mbacké, Franc fi mu war a dem xam nañ ko, parce que tamit dafa am benn coalition Guédiawaye Parcelles. Te tey keroog bi ñuy def triplex bi, gis nañ ne ñëw toog. Ama dafa nekkoon benn bouclier pour Eumeu Sène, nekk benn bouclier pour Balla Gaye. Te tey Franc daan na Ama, Balla Gaye war ko mën a bañ, Eumeu Sène war ko mën a bañ, te tey Boy Niang tamit war ko mën a bañ. Te bu ñu fàtte tamit affaire dafa nekk tey ci diggante grand contre petit. Tey le combat qui s'impose mooy Balla Gaye, mooy Eumeu Sène Franc.
Pourquoi pas Balla Gaye Franc?
Pourquoi pas Balla Gaye Franc? Mais parce que problème bu loo xam ne mun na dem fii ak fin de saison, parce que tam Balla Gaye Siteu ñu ngi ci jëm fin de saison. Te tey Franc suba Eumeu ba tey amul combat. Kon combat bi nga xam ne mooy se imposé war a dem fin de saison, ñu tëddee ko saison, mooy Balla Gaye si mooy Eumeu Sène Franc.
Moussa, dañuy jóge ci combat boobu rek ñëw ci Liss Ndiago ak ki nga xam ni moom mooy Lac Rose. Lac Rose, lan mooy problème am?
Ah mais xam nga rek Lac, man pour man sax changé na stratégie ak la nga xam tam moom moo ko daa daan toujours confiance en lui. Mais keroog taxaw naa ne la fii Lac xale moo soxla, xale moo war a wut si. Mais Lac toujours fuggam moo ko yóbbu, fuggam moo ko yóbbu, xeex yóbbu ko ba nga xam ne tey mu désarmé wu, loxo yu jóg, ñu obligé ko dóor ko mu daanu. Parce que nit tamit looy dóor, il faut calculer également tamit réplique, te réplique boobu tey moom moo ko daan.
Gardam la wàccee.
Waaw, gardam la wàcce dafa, parce que dafa topp xeex bi neex, dafa topp xeex bi, xeex bi neex, te alors que waru woon loolu. Te da bul fàtte ni tamit yow âge ba nga amoon ak doole ja nga amoon amatoo ko, te ay xale yu ndaw nga fi fekk.
Moussa, ay xale yu ndaw nga fi fekk. Di félicité waat rek ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, jël bu rëy bi mu daan Lac Rose, di encouragé tamit Lac Rose, di ko xam ni làmb mi ngi ci kanamam. Moom xanaa ay ndogal rek moo ko jàpp ak ay tolof tolof, mais fii ñoom Boy Niang nekk ak ñoom Ama Baldé, vraiment daf foroon a nekk. Mais ñu ngi koy ñaanal rek bu amatee combat suñu borom may ko ci ndam. Moussa, lamb ak violence, gis nañ lamb ji bi mu jeexee ba am mort d'homme. Moussa, ñi ngi ni ministre de l'intérieur arrêté na lamb ji, policiers yi doot ñu fi dem tamit. Lan nga analyser loolu?
Ok, li naan rek keroog, ah, c'est le goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Promoteur ba day organiser combat am, encaissé la muy encaissé, après il va faire ses bénéfices. Mbër ma tamit encaissé ay millions, mbër yi encaissé ay millions, seeni millions, mais également tamit y a les citoyens anodins wala les citoyens ex ñoo xam ni seen yoon nekku ci, tey ñoom ñoo ci yàqule. Avec le cas exemple Babacar Diagne mi nga xam ne keroog dañ ko dóor benn projectile, benn xeer lañ ko dóor ci poitrine bi mu gaañu. Man je suis vraiment d'accord avec cette avec ministre de l'Intérieur, parce que mesure bii mu jël, parce que tamit làmb ji il faut ñu encadrer ko, parce que tey da ngay toog fu diggante stade ba, mbër ma fa muy jógee ba ci stade ba, toujours rek ay mésaventures nga ciy dégg. Il faut que tamit ñu xoolaat làmb ji, il faut que acteurs yi xoolaat làmb ji, il faut que tamit écurie yi tamit ñu cadrer seen fans club yi, parce que wax ji loolu la, il faut que ñu cadrer seen fans club bi. Mais tey da ngay xool ñu lay woon ay vidéo, mbër maa ngi dem, xale yaa ngi dem, ñii fëgg ci taxi, ñii di simol, ñii di ibbi boutique yi. Man y a pas longtemps rek sama jeune frère, sama benn boy fii ci suuf, Amit Diop, ay mbër yu dem ci autoroute bi lañ ko kare nangu scooter am, alors que yoonam nekku ci. Moom nee na sax jour boobu xamul woon làmb, te tey nekkul sax làmb yu mag yi, mais parfois da ngay xool làmb yi gën a ndaw yi, yu gën a ndaw yi, supporters yi fa lay gën a méttee. Man je suis parfaitement d'accord CNG mu jël mu kii, que le ministre prenne cette mesure également pour ñu jéem a trouver une solution par rapport à ce système, parce que tamit ñi siy loru bari na, ñi mine de rien ñu nangu ca li nga yor wala ñu rey la, alors que seen warul nekk ni Mbacké.
Moussa, lamb warul nekk nii. Da nga doon gis ba ci Iba Mar Diop stade bi, bu mosoon a am lamb, ñi dëkkee rue 11 bi dañuy sonn, waa sanc ba dañuy taxaw yor seeni yet ni kenn du fi jàll. Def naa loolu agression boobu, ministre de l'intérieur ni mu def décision bu war a def la, parce que moom moo njaboota lamb, yor sécurité publique, yor sécurité ñëpp. Lamb ji da ngay xool biir lamb ji du am benn incident, mais ci biti ci la problème bi ñëpp am. Koroog da ngay gis ñoo xam ne tamit di wax ak promoteur bi tamit, stade bi bu war a nekk 22 000 places, nga defar sa 25 000 tickets, am 5 000 yoo xam ne du ñu dugg wala 100 yi dul dugg. Loolu dañ ci war a jël mesure. Te CNG tamit def naa ni dafa daw responsabilité am.
Parce que problème bi yëpp ci kawam la këpp, Moussa, CNG.
Il faut que le CNG également tamit tey, parce que tey mu gën a pragmatique. Parce que tey Malick Ngom mi bi muy ñëw, on attendait un souffle nouveau, ah, xaar ñu ko woon ci lii. Mais est-ce que c'est pas pire moom sax que ki mu fi fekk, que son prédécesseur? Dan la fay jëriñ? Parce que nekkul rek réguler làmb ji, dagg kase lutteurs yi. Il faut que tamit dans l'enceinte, en dehors, dans le stade et en dehors de stade également tamit nga mun a cadrer, parce que instant bii nag laisser-aller dafa bari. Parce que non, mais il faut ñu am benn pragmatisme li jëm ci face à face yi diggante Ama Baldé ak Franc ba ñuy xeex ci 2STV, parce que CNG, il faut que tamit foofu tamit mu sévir. Te tey dafa am benn cri de cœur boo xam tamit il faut que ma dolli ko ci, parce que là démb gis naa que le général Jean-Baptiste, ministre de l'Intérieur, mu recevoir Baye Ndiaye ak les deux frères Ndiaye. Sur quelle base ak lan fa war a waxtaane? Ñëpp xam nañ ni tey li waral loolu.
Est-ce que buy recevoir ñooñu la war a recevoir?
C'est ça, foofu laa la bëggoon waxee. Est-ce que buy recevoir ñoo la, est-ce que waru ko njëkk ci tutelle bi? Pourquoi les promoteurs alors que y a d'autres promoteurs? Kon boog il faut que ñu xoolaat làmb ji. Parce que wala lan la, wala peut-être que ñoom ñoo ëpp ay combat wala Ëpp ay moyens.
ëpp moyen.
Ce ne doit pas être le cas. Am na président bu des promoteurs. Kan moo leen jiite? Yooyu yëpp, la tutelle, CNG bi, les acteurs de la lutte, ah, l'association des lutteurs, l'association des lutteurs, l'association des managers, ñooñu ñëpp su problème bi amee, ñoom ñëpp ñoo war a mën a ñëw toog, ñu waxtaane ko, xool, trouver une solution, mais pas à ce que mais pas ñu dem à huis clos di gisanteeg ministre bi. Vraiment man je déplore li nga xam ne tey ministre bi recevoir na ko waa Albourakh Production.
Kenn xamul luñ fa wax. Kon Moussa, def naa ni waxtaan bi am na solo lool. Dañ koy dagg rek ba beneen yoon, ñu bàyyi la nga tëj nuyoo, ñu ñëw ci yeneen i combat nag. Comme saison bi des na lu bari, am na yeneen combat. Pour l'instant nag làmb ji dafa tëj jusqu'à nouvel ordre la ñu wax.
Également di la appel, un plaidoyer rek, muy loo xam ne tamit ñu jéem a trouver une solution bu gaaw pour li nga xam ne tey làmb ji nga xam ne tey mesure bi ministre bi jël na ko, retirer la police pour la sécurité des làmb, parce que tamit naa leer na am na ay promoteurs yi nga xam ne tey bëriwuñu ay moyens. Waaw, Makkan dafa woon tëgg dimanche, jàpp journée am, investir ses moyens également tamit police retiré wu na. Acteur lutte yëpp laa wax, ñooñu ñëpp woote autour du ministre, ñu jéem a trouver une solution par rapport à cette situation et à ce fléau bi nga xam ni violence mi ngi gangréné. Di la santaat, di la gërëmaat également tamit. Vraiment tamit gis nañ liggéey bi ngay def également tamit, ñaax bi ngay ñaax tamit pour làmb ji. Di gërëm Adama mi nekk ci régie bi, nekk tamit ci montage bi. Di jaajëfal toute l'équipe de Dak Médina, di leen jox dig daje également ba semaine prochaine pour d'autres événements de lutte.
Di wax ni làmb suñu culture la, làmb fo ak ree la, mais kuñ ci daan nga rus. Xale yi nañu wàññi violence bi. Mbër mi ci boppam, boo demee këram, mi nga këram yor soxnaam su baax, yor otom, yor léppam, encadré ay doomam, encadré ay njabootam. Promoteur bi tamit noonu, communicateur traditionnel yi tamit nañuy wax luy jëmale làmb kanam, te bàyyi farfarloo bi, bàyyi jeng bi. Xaalis du dara, fii lañ koy bàyyi. Nañu dem droit au but, di wax nit ñi dëgg, di wax famille Ndiaye bi dëgg, te bàyyi jeng bi. Di ñaan tamit ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, di ñaan premier ministre tamit muy Ousmane Sonko, ñu xam ne lamb ji xale yi dañ ci nekk def ci seen gagne-pain wu ñu tijji lamb ji. Kii di suñu frère Makan Mbeng war a tëgg dimanche le 23 kalaafam bi, war a boole ki nga xam ne tamit moom mooy Prince ak Modou Anta bu Thiès, ñu war ci bëri dimanche, ñu def ci seen yaakaar, ñu bàyyi leen rek police ñëw sécuriser lamb ji, ñu jël si tamit ay mesures yu strict yu am solo. Waa CNG tamit foofu dañ ciy duut suñu baaraam ba beneen yoon ñuy jël seen responsabilité. Du ma tëj nag te gërëmuma ñu ñuy seetaan yëpp, internet Dak Médina yi partout dans le monde. Du nuyu sama jio bi nekk Italie muy Ablaye Sare, du nuyoo Jibi sama xarit Espagne, du nuyu sama xarit yi nekk Europe yëpp, du nuyu ñu nekk fii tamit, du nuyu tamit débiteur Aline, di wax ni man ak Moussa dinañ fa ñëw nga lakkal ñu, ñu def fa émission bu rëy. Du ma tëj te gërëmuma Adama tamit, gërëm ma Malick, di gërëm toute l'équipe de Dak Médina, di leen wax rek à la prochaine, Moussa.
Dak Medina,